Droitam du dugg.
Non, loolu.
Léegi droitam bi bu duggee, xaar, dama lay expliquer, droitam bi saa bu duggee, bu ma defee nii rek du egg si kaw.
Non, loolu xam naa.
Lenn la mënoon a def, ma def nii, mu fël sama loxo dóor ma.
Non, loolu laa la wax, c'est-à-dire loolu sax su felee sa loxo di dóor, du am impact bu mu soxla.
Waaw.
Impact bi du ko am. Mani.
Man maa ngi doon xaar Boy Niang.
Boy Niang su fekkee ni xeex boobu indi woon na ko. C'est-à-dire ñaari loxo yëpp la war a xeexee.
Waaye bu boobaa, non, boobaa buñ jegee mën naa xeexee ñaari loxo.
Mais jege jege bi.
Non, attends, ma expliquer père, buñ jegee mën naa xeexee ñaari loxo. Mais gis nga xeexu làmb ak xeexu boxe bokkuñu. Tey bu ma Boy Niang cokkaasoon touché ma, bu doxee sama kaw dama koy jàppi. Ma koy jàppee léegi damay amaat calcul. Est-ce que comprendre nga? Mais bu doonoon ring tey jii mu touché ma nii laa mën a def garde. Mu dóor di dóor moom moo ko bënnee bokk bokk ko. Ñu attewaat ñu.
Reug Reug.
Est-ce que comprendre? Mais làmb la, làmb dafa yomb.
Boy Niang dafa utiliser droitam, terewul nga song ko.
Non, dafa mépp.
Dafa mépp.
Non, jugul.
Waaw.
Dafa mépp.
Dafa mépp.
Bi mu mébee, Boy Niang bi mu mébee maa ngi koy gis. Maa ngi xool, maa ngi moom ñu ngi xoolante.
Effectivement.
Comprendre nga? Bi mu mébee dana nii rek ma laal tànk bi. Man songu ma, damaa laal tànk bi jël ngemb.
Loolu nag moo tax ma ni ko est-ce que moom étudier na bu baax.
Waaw, 2 ans.
parce que daa mel ni bëre boobu Daa mel ni bëre boobu moom nga bëre woon ak Sa Thiès.
Waaw, mais xam nga comme. Non.
Moom la bëre woon ak Sa Thiès.
Waaw, comme maanaam yoon loolu bëggoon mu doon prix abi prix mu dal sama kaw.
Déedéet, waxuma la mu dal sa kaw.
Loolu nekkoon bitu ko.
Non.
Déedéet.
Xoolal, non, man waxuma la mu dal sa kaw. Mais yow nu nga fexe ba nga amee contrôle bi.
Waaw, mu waaw.
Ba nga amee contrôle bi. Sa Thiès ak Sa Thiès. Moom il n'est pas resté sur place.
Ok.
Dafa déplacé wu.
Dafa doon déplacé wu.
Reculer.
Mais kii dafa déplacé wu ñaari yoon. Taxaw xaar la.
Waaw, ba pare taxaw nga song ko mu tax.
Waaw.
Et puis man li ma bëgg a xam mooy pourquoi yow bi nga jàppee Reug Reug, bi nga jàppee Boy Niang, ñëpp ni làmb ji jeex.
Parce que
Xam nga la mooy problème bi foofu.
Man loolu laa bëgg moom mi mu tontu.
Xam nga la mooy problème bi foofu.
Reug.
Ah, xaaral ma expliqué père, xam nga la mooy problème bi foofu? Gis nga man ni ma bëree, man xel laa bëree Boy Niang. Mooy laanam Boy Niang dafa jàppoon noonu comme li ñu wax si signature bi, at bu ne prix damay dal si kawam.
Waaw.
Comprendre, du ma def loolu. At bi danaan prix ma taxaw xaar ko. Mu dox un pas, deux pas, ma teggi ñaar benn taxaw xool ko. Comprendre nga? Di ko ittiré muy ñëw si man. Saa bu doxee benn pas damay teggi benn pas.
Waaw.
Saa bu teggee benn pas damay teggi benn pas, mais lépp maa ngi koy étiré pour bëgg am li ma bëgg.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Bien sûr.
Dafa mépp rek.
Non, yow ci yoon nga teg sa combat. Qu'on se dise la vérité.
Li mu bëree woon, man xam lu ma jaaxal. Reug Reug li mu bëree ñiy analyser ci làmb yëpp, loolu la ñu waxoon ci Reug Reug.
Non.
Waaw, noonu la bëree.
Ba déclaré foofu.
Mooy Reug Reug changé wul de gauche à droite. Reug Reug méthodiquement. Li mu indi
Non, bu Reug Reug dafa nax Boy Niang. Li ma ko wax fii loolu moo am. Xam nga tax loolu mooy Reug Reug moom dafa indi woon Waa xam non, gis nga Sall.
Bëri nag naxante la de.
Kii Boy Niang lim préparé la indi. Reug Reug ci biir préparation, xaaral rek ma ñëw, xaar ba nangu naa ko.
Faram convaincre la.
Waaw, nangu naa ko. Reug Reug nag ci biir préparation Boy Niang la préparé wu. Mooy moom dafa ñëw liir Boy Niang ci signature contrat, liir Boy Niang ci ay interview, xam ne kii dafa am détermination. Boy Niang mentalement bi mu gëtee Reug Reug, Reug Reug arrière, Boy Niang préparation dafa yàqu.
Foofu.
Dafa yàqu.
Waaw.
Dafa lay problème jàppoon ne moom buy dajeeg bu Reug Reug bii ci géew, bu ko gëddee Reug day suul ay tànkam ñu reyante.
Waaw, mais man li ma jaaxal Boy Niang laa koy laaj. Pourquoi Boy Niang ak yow ni nga mënee bëre, pourquoi ngeen jàppante rek nit ñi di Reug Reug moo war a daan bi ngeen jàppante? Loolu laa bëggoon nga waxal ma ko.
Non, man dama naan
Waaw père, loolu waaw, merci. Loolu lu mu la lu mu defee équation ci yow jaaxal.
Waaw.
Noonu la jaaxale nitu làmb yu bari. Parce que ak lu mu mën demee, man du ma cuune ju bëre.
Déedéet.
Waaw, du ma bëri cuune ju
Mais pourquoi ñu ne bu ñuy jàppante làmb ji jeex?
Waaw, ba pare.
Ah, yéen ñaar du ngeen naan ataaya.
Ba pare.
Wóoluwuñu.
Non, père.
Ah, wóoluwu leen nu.
Man du ma naan ataaya, non.
Léegi wuyu père. Ba pare.
Non, du ma naan ataaya.
Ba pare, comme ni nga ko waxee rek.
Waaw.
Bu ma jàppee, boo xoolee man bëriwu ma. Rek daa def action bëre daal. Bëriwu ma.
Boo ñaanee ñëwut.
Yaa dégg ba non, waxuma ñëw ma de, waxuma ñëw ma de. Non, waxuma ñëw ma parce que làmb moom damaa entraîné ànd ak samay mbokk ñëw bëri si.
Mais est-ce que Boy Niang demoo ba jeexal financièrement?
Mu daan ma, mu daan ma ci bëre.
Non, mooy yéex bu nga Bécaye doon wax sànq.
Père.
C'est-à-dire pourquoi.
Kii dafa mépp, kii day mépp di mépp di mépp di mépp ba daanu.
Vivacité.
Loolu lañ bëgg a comprendre. Yow da ngay mépp rek, mais doo dem au fond de l'action.
Xam nga nit Boo koy jugé, doo ko jugé ci combat.
Non, ñun ci combat bi lañ lay jugé.
Waxuma yow.
Non, ñun non, dañuy waxtaan.
Comme nit boo ko xamee, boo ko xoolee mu bëre, da ngay xool ci capacité am ak lu mu mën.
Mais looloo tax ñuy débat.
Ak moom
Loolu moo tax ñuy posé boobu.
Eh boy
Question boobu ngay
Mais Boy Niang, Boy Niang moo neex.
Père.
Boy Niang, looloo tax ñuy débat.
Question bi ngay posé, question bi ngay posé.
Waaw.
Question boobu, question bi ngay posé nii.
Laaj nañ la ko.
Boobu moo ma tere nelaw.
Waaw.
Combat bi ba léegi.
Billahi, pourquoi vivacité boobu?
Barke Cheikh Sadou.
Kenn gisu la.
Posé.
Waaw.
Moo tere ma tëdd sama bopp bi nelaw.
Vivacité boobu.
Combat bi ba léegi.
Xam di ngay toog sax nga ne mais Reug Reug fan la ma dugal.
Kenn xam ko.
Non, du ma wax dugal, du ma wax Du ma wax dugal, du ma wax dugal.
Dugal lan dugal? Kii, yéen ñaar ñii, yéen ñii.
Non, du ma wax.
Maanaam yéen communicateur yi, yéen a sonal Boy Niang.
Nan lañ ko sonal?
Ndax yéen da ngeen a fàtte.
Xoolal, jaxase
yéen da ngeen maa waaw, attends, ma expliqué leen, da ngeen maa fàtte man dama yéen da ngeen mel ni da ngeen maa fàtte man li ma fi def.
Wala kii li
Yaa ne 15 jours.
Non, dama lay laaj.
Non, yaa ne 15 Yaa ne
Sa Thiès mi la daan kii ko daan.
Eh, kii li muy wax dëgg la.
Non, da ngeen maa fàtte, xam nga lu tax?
Non,
Ndax yéen a sonal.
Il a raison.
Da ngeen di may ñu wax.
Eh buur, il a raison, déglu leen ko.
Comment?
Si yéen a ko sonal, ndax xam nga li ngeen ko sonalee.
Waaw, da ngeen jël jox ko ko effectivement.
Da ngeen a jël lépp jox ko Boy Yéen a ko sonal. Yéen a ko sonal de.
Mais daf ci liggéey.
Yàlla Ndax xam nga lan la liggéey?
Daa liggéey loolu ci la.
Liggéey na, am na doole.
Waaw, moo tax.
Xaaral ma expliqué non, déglu. Boy Niang am na doole, préparé na li mu war a préparé, comprendre nga, ànd na ak ay mbokkam. Yàlla suñu borom moo ànd ak man bis boobu. Lu mu si mënoon a def day daanu. Yàlla suñu borom moo ànd ak man. Loolu dañ koy nangu. Doonul na maa ko man.
Foofu sori na.
Déglu, non, doonul man maa ko man. Yàlla suñu borom moo ànd ak man.
Mais jour boobu yaa ko mën.
Comprendre, mais non, jour boobu lu mënoon a def day daanu.
Waaw.
Yàlla suñu borom man la àndal.
Reug Reug, kay nga xam ne da ngay daan
Comprendre, ba combat ba taxawee.
Lan moo tax?
Loolu sama gëm-gëm.
Voilà, lan moo tax?
Sama gëm-gëm la.
Non, waa argumentel.
Comme maanaam.
Yaa ko dàq bëree.
Non, du question maa dàq bëri Boy Niang wala nangam sax. Bu ñu tegee livre nii, teg man li ma fi def, Boy Niang li mu fi def.
Waaw.
Comprendre nga, maanaam man fi ma jaar.
Waaw.
Si mbapat ak yooyu yëpp.
Waaw.
Bëri bu nekk sama xel.
Waaw.
Comprendre nga, bu nga tegee si livre, sama livre day fees.
Kon yaa ko dàq bëri.
Non, du question dàq bëri.
Question de lan la?
Non, kii.
Yéen ñaar ñi, déglu même yéen ñaar ñi, yéen ñaar ñi, Yéen ñaar ñi mënoo leen maa wax loolu, lu ma bëgg la wax.
ñaar ñi, waaw. Mais li nga bëgg a wax loolu la laaj. Reug Reug boo nee yaa Yaa
Ñëwaguma ci Francky. Bàyyi ñu doxal li ba ci
Eh, waxi Francky amu fi.
Mais ma ñëw.
Boy Niang moo fi am.
Ci làmb.
Jàmbaar.
Li def ci li simple.
Ci waxtaan.
Li mu dajale ci làmb.
Voilà.
Boo ko defee dina ma téere. Kay boo demee Téere yaa dàq bëri nga bëgg a wax.
Mais yéen ñaar.
Bàyyi ñu yow Boy Niang
Question bi maa dàq bëri, dama ne la.
Waaw.
Jour boobu Boy Niang lu mu mënti def day daanu, ndax Yàlla suñu borom man la àndal.
Waaw kay. Boobu Boo ko ànd na ci.
Est-ce que comprendre nga? Waaw, mais da ngay déglu, xam nga tey da ngay wax, da ngay sawaay, da ñuy déglu ñu wax. Bu ñu waxee après nga doog a wax.
Non.
Aca kon waxal.
Eh Fadam wax na la dëgg waay, ayca vas-y. Eh Reug Reug départ, parce que dama bëgg Reug Reug mi ngi leen di wax lu am solo, mooy bi mu jàppee Boy Niang, effort yi mu def ba daan, système boobu laa bëgg ñu koy wone sax ci la nga ñëwaat ci bi ngeen xasee ba jàppante.
Xam nga tey.
Est-ce que yow sentiroon nga foofu Boy Niang am na doole?
Non, si, am na doole.
Yaa ngi ko doon yëg?
Si, maa ngi koy yëg. Am na doole.
Ayca. Waaw, fii bi nga jàppee nii.
Xam nga tey, làmb li Sénégal yi wax, àdduna di wax, boo waree daan cuune ngay doon. Jour bi Boy Niang cuune la war a doon, ndax làmb maanaam Yàlla suñu borom man la war a àndal, jour bi maa war a dara.
Yan erreur la Boy Niang def ci combat bi nii?
Non, du ma ne def na erreur.
Erreur kenn.
Non, man laa la si man. Du ma Non, man du ne du ma ne def na erreur, ndax def na li ko war, entraîné na, am na doole.
Mais xamuloo woon de.
Bi mu simee ko ñëpp a kontaan si moom, ay supporters kontaan.
Non, ci biir combat bi.
Mais ma ñëw, maa ngi ñëw si biir combat bi. Comprendre, man du ma ne def na erreur, ndax bëre ku juumul rek jëlu du am. Est-ce comprendre nga? Ndax tey ji boo xoolee bu ñu bëree noonu, ma daw yor sama loxo, daw jàpp ngemb li, comprendre nga? Ku ne téye na, ku ne téye na, moom mu téye sëq, ma téye sëq, ma bipp, mu bàyyi benn bi, ma génnaat sama benn, man xëcc ko ngemb bi, dóor ko naax. Comprendre nga? Bi ma ko dóoree naax, ma gis ma xëcc ko, wàccee ko, ma gis tànk yi tolloo.
Mooy li grand.
Waaw.
Est-ce comprendre nga? Ma gis tànk yi tolloo.
Waaw.
Foofu man yéeguma sax doole.
Amul écartement.
Waaw, dama yéeg.
Moom am na lu mu doon tànte foofu.
Non. Waaw, man dama bëggoon noonu.
Moom am na lu mu doon tànte.
Dama bëggoon Boy Niang dolli ma leneen.
Waaw, moom ci la nekkoon.
Boo xoolee dernière signature, maa ngi koy wax, maanaam Boy Niang, man bu ma la weccee wecc, bu ma la liyee, bu ma la joxee dolli ma. Man nag loolu laa xalaat quoi, pour mu dolli ma, ma defaat leneen. Est-ce que comprendre nga? Bien, loolu la demee quoi. Mais champion la, na xam ne ni champion ko daal. Comprendre nga? Gars yi, bu ñu fàttee li ma fi def.
Est-ce que ci la
Est-ce que comprendre? Kii champion la.
Xam nga dama ne champion la.
Confirmé sax nag.
Ndax tey jii bëreeg.
Ah, li mu fi def moom.
Moom laay.
Ah non.
Moom laa bëgg
waaye yow looloo tax ñu indi débat bi.
Loolu moo tax débat bi am.
Mais ma ñëw, mais ma ñëw.
Reug Reug.
Waaw, mais maagal, mais maagal.
Allez-y.
Kii champion la. Kenn waru ko xalab. Ndax indil na Pikine ndam lu ne. Gaa nag man doomu Pikine la.
Da nga ko xam te xamula quoi.
Voilà, man syndicat foofu lañ ma ngéntee. Sama yaay Pikine la juddoo. Sama taawu yaay Pikine lañ ko ngéntee. Pikine laa doon vacances. Est-ce que comprendre nga? Kon man bu ma gisee gars yi di ko xalab, dama naan non non, sport la. Ku ne mën naa daan sa morom. Tey jii mënoon na maa tëdd di nelaw. Boo ñaa entraîné bay bëgg a dee. Jour bu ma ñëw ma laal ko rek mu daanu. Dañuy xam ne Yàlla suñu borom moom moo ko dogalee noonu.
Mais ci benn Benn point bi
Mais kii champion la. naka gars yi gën a jàppale, xam ne maanaam moom champion la. Man mi ko daan. Mën naa fay daan ñeneen ak ñeneen ak moom mii tamit Mën naa daan ñeneen ak ñeneen.
Mais lan moo tax nga dëpp ko ñaari naax? La moo tax nga dëpp ko ñaari xool nii, xool tànk yi mu tolloo ci loolu.
Waa Pikine waaw, même ma ñëw, Waa Pikine indi na leen ndam lu nekk.
Waaw, loolu naa
Est-ce que comprendre nga? Loolu la quoi, mais du question ne maanaam dañ koy jéem a nekk xalab.
Non, non, Dañuy waxtaan rek.
Non non, champion la. Na entraîné, xam ne lambaam ak si kanam.
Mais lan moo tax nga dëbb ko ñaari naax? Génne sa bopp, xool, gis ñaari tànk yi tolloo, nga dàq ko ci loolu. Lan bi nga gisee ñaari tànk yi tolloo, bi nga ko dëbbee ñaari naax añ ko foofu loolu?
Non, man yënduwuma sax.
Waaw.
Boo xoolee ma ko dóor naax, wàccee sama bopp. Wàccee sama bopp.
Waaw, mais gis ñaari tànk yi tolloo.
Yee, ma wàccee sama bopp, bu ma gisee ñaari tànk yi tolloo ci laa yéeg plaqué. Moom doon na ma jéem a xëcc loxo bi sax.
Pour mbot.
Pour mbot, mais damaa fi ma àgg la moo tax. Fi ma àgg la.
Ci kudd bi quoi.
Waaw, zone ba laa àgg, lem ko tuuti. Comprendre nga? Foofu kenn mënu, man mii bu ma fa àggoon.
Waaw.
Damay daan.
Léegi Albert, dama benn point ma bëgg a laaj Boy Niang.
Waaw, mais yow li nga laax, li nga wax Reug Reug dëgg la. Reug Reug bi mu naaxee dafa xool.
Dafa xool, daf ko yëndu.
Mu ngi koy bañ, mais da ngaa Non, xool nga tànk yi, nee nga nii.
Daf si suuf la. Non non.
Waaw, yow xool, mi ngi nii, wane nan ko léegi.
Non non, si suuf laa xool.
Xoolo, xoolo, xoolo.
Waaw, xoolal baax.
Gis nga, yaa ngi xool.
Lii du yëndu. Lii fii dañoo lii.
Fii
amagul jël.
Fii amagul dara.
Amagul dara.
Fii amagul dara.
Xoolal fii. Gis nga fii, gis nga.
Yaa ngi si stratégie bu baax. Recul bi.
Xoolal fii moom mu ngi. Mais Albert, man dama bëgg a laaj Boy Niang, lan la combat bi ak préparation bi mu préparé, lan la la jàngalaat ci làmb?
C'est bien.
Waaw.
Combat bi lu mu la jàngalaat?
Après bi nga amee défaite ba pare.
Bi nga amee défaite, lan la Waaw, bi nga wéetee quoi.
nga toog loo jàng?
Waaw, man moom lu ma jàpp mooy combat moo war a tirer ay leçons la.
Leçon yi.
Moom ay leçons yu ma ci war a tirer yu am solo. Yaa ngi dégg, maanaam def ci toogaat, teg télé wala nga teg seetu, xoolaat, xool ko, xool xool. Il faut nga xoolaat daal, parce que comme li rek wax rek, moom mun na ma daan, mun naa ko daan, mais lu ma doon xaar tamit, même bu ñuy daanante comme ay morom lañu, maanaam ñu joxante. Ñu joxante bu baax, comme li mu wax, mu jox ma, ma wecc ko. Ñu joxante, amateurs yi xam ne ñaam ñaar ñëpp dañuy liggéey combat bi, joxante nañ ko. Loolu la ñëpp doon xaar. Yaa ngi dégg, waaye boo gisee sax damay gis combat bi, ñenn ñi bu ñu ci amee déception mooy le fait que li ñu xam Boy Niang moo tax. Parce que man dama koy wax Pikine, mu damay wax ni sax ñoom mën nañ pardonner ñu bari, mais pas man. Parce que.